Jara way jaaraama reprendre son boo xam ni yaakaar naa ni maga ko woyoon, waaye xale ñëw interpréter ko pour xale yi nga xam ni xamuñu woon son bi démb mën koo xam tey. Sa invité ngi noonu toog.
Da cee tegu sax nag. Astou Diarra, ma lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax.
Tey nga jël li nga xamante ni mooy son wu Fatou Guewel Diouf nga reprendre ko. Mënoon nga ni Astou Diarra mënoon na ni mën na reprendre way Viviane wala pourquoi ce choix porté wu ci wayu Fatou Guewel bi?
Waaw, parce que maman Fatou Guewel, koñ bu mu nekkoon foofu laa dëkk. Bu mu nekkoon, bi mu nekkee depuis xale di woy comme ni ma nekkee woon ci koñ bi rek di woy ay mbapat.
Nga ni yow Fatou Guewel bi mu nekkee depuis xale di way, yéen ñaar yéen a bokkoon koñ.
Déedéet, yaa déggul de, ñëwaata la.
Dama ne maman Fatou Guewel, comme ni ma nekkee woon mi Comme ni ma nekkee xale Medina suñu koñ di woy.
xale.
Moom noonu la fa nekkee woon, mu rafet lool. Mu nekkoon fa di woy lu neex ndeysaan ci mbapat yi ay sama papa Youssou Diène mu doon woy ci mbapat yi foofu noonu, mu rafetoon trop, mu nekkoon fa nekkin bu rafet. Léegi nag fekkeewu ma nag, mais ñi ko fekkee.
Waaw, yow da ngay wax ay yow tamit il faut nga teel ma leeral li.
Xaw ma ci nettali.
Fekkee woo dem na nga naan samay nopp.
Waaw, samay
Maman Fatou Guewel ba mu nekkee Medina, samay nopp ngay wax.
Voilà.
Samay nopp.
Waaw, samay nopp.
Répète après moi, nee samay nopp.
Samay nopp.
Maman Fatou Guewel.
Maman Fatou Guewel.
Ba mu nekkee xale.
Ba mu nekkee xale.
Il faut nga répéter samay nopp.
Samay nopp.
Medina la nekkoon.
Medina la.
Mën a way lool, rafetoon lool, nekk ndaanaan. Donc c'est très normal boo màggee dégg histoire am nga mën a interpréter li nga xam ne mooy son. Yeggal leen, man damay ruube rek. Yeggal leen, yeggal leen.
Léegi nag mu nekk woon fa nekk.
Xaar leen seen bopp de, ku fi ñëw toog dama lay ruube par force
loolu. Nettali léegi macha Allah. Léegi nag woyam bi dafa woy ki jara woy.
Dëgg la.
Son bi nag doon woy bu ma neex trop, ma ni xaaral ma jël ko, ma reprendre ko, ma woyaat ko, parce que ki mu woy dafa jara woy.
Dafa jara woy.
Te ma Fatou Guewel, man dama ko bëgg, sama yaay la, sama idole la.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ça fait combien de temps yow nga nekk ci musique bi? Parce que ni ma la gisee nii, tu m'as l'air très jeune.
Man ay 2017, 2017 maa ngi si woon di woyantu, nekk si programme yi sabar yi, di woyantu Medina, mbapat, parce que njëkkoon naa dem TFM Weekend Star. Njëkkoon naa fa dem, ne ma il faut que nga dem mbapat, nga mbapataat. Waa boobu ba tey nag bàyyiwuma, maa ngi jàpp te wa bàyyi continuer, parce que dafa doon loo xam ne dama ko bëgg, dama ko gëm, moo tax. Léegi ma jàpp, Yàlla def gars yi bëgg nañ ma, ñu ngi may jàppale, waa Medina tamit ñoo ngi may soutenir, bëgg nañ ma torop te bëgg nañ li may.
Da ngay neex a bëgg parce que xale nga bu dal et puis wax ci yar ak teggin. Après li ngay wax day am précision. Invité yu mel ni bu nu xasee ba jug dem, dañuy bari fierté ci seen famille ak seen entourage, parce que li leen indi dañ koy wax, wax ji day am précision, day leer, ñu dal teey wax li ñu bëgg a wax ba boo ko xoolee xam ne am na passion ci li muy def ba pare bëri na talent trop. Da ngay xam ne am na talent.
sama xel day dem si xale yi Seen petit gars yi xaw ma.
Xale yi waaw, man pourtant dama ko doon wax ni ñëwal ma dugal le prince ci tata Ngoone ñoom tonton yi bu yaa ngi dégg.
ci mbëggee mi nga xamante ne génne na
Amul benn problème, naa la woon sama bopp ba nga kontaan.
Waaw, mbëggee mi nga xam ne moom génne na single bu bees tàkk.
Yow mi.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Maa ngi koy xool mi ngi wax, maa ngi naan ay waay mënoon na jaar ci école bi nga xamante ni mooy seen petit gallé.
Dëgg la.
Mais comme yaa ngi doog a génne li nga xamante ni mooy jaaraama, est-ce que am na yeneen projet? Macha Allah, vidéo bi rafet na de passage.
Waa, am na yeneen projet yi may préparé ak sama gaay yi, mais ba tey rek connaissance du doy. Ku ma si bëgg a jàppale daal, mën nga ñëw jàppale ma. Waa, jàppale ma, gën ma dooleel daal, produire ma way, parce que bëgg soxla naa loolu trop, parce que Medina bi ma nekk ñu bëri ñoo may encouragé, di ma jàppale, di ma jàppale, mais Yàlla baax na daal, gis naa seen taxawaay si man daal. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax.
Macha Allah, vidéo bi kan moo ko defar ak ku ko bëgg a seetaan fan lay dem pour seetaan ko?
Vidéo bi nag Milk.
Samba toogoo di xaar ma participer ci seen waxtaan.
Yàlla tere man génne nañ la yàgg.
Damaa occupé de.
Milk Dofricor, studio Milkman Dofricor moo defar vidéo bi, son bi tamit moom moo ko liggéey. Muy liggéey bu jaar yoon, macha Allah, nice na trop trop, macha Allah. Moo si jaar Milk, ndaanaan la bu mag sax Medina. Maa ngi koy sant di ko gërëm tamit.
Macha Allah, en tout cas ñun ñi ngi xaar say projet. Bu fekkee am na loo xam ne bëggoon nga ko wax te rek ñu bàyyi la nga wax ko, nuyu mbokk yi wala waa koñ bi.
Waa, maa ngi si samay projet daal, comme ni ma ko waxee daal, Maa ngi si, mais tamit manqué naa ku ma jàppale bu baax si musique bi.
Daal daal La moo tax loo wax rek ne daal ni ma ko waxee daal maa ngi ci projet yi daal.
Ku nekk ak say tig.
Maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu de. Eggali, eggali. Nga ni manqué nga ku la jàppale. Eggali.
Waa, ku ma jàppale.
Ah, maire ba Bamba Fall bi.
Waaw, Bamba Dina ko dégg.
Medina la dëkk.
Medina la dëkk, mais dina ma dégg.
Cheikh Ba, le ministre de la Médina, du Medina la dëkk?
Medina la dëkk.
Ah, Ndeye Seynabou Ndour, la lionne de la Médina, du Médina la dëkk?
Waaw, Medina lañ dëkk, ma dëkk Maa ngi nii nag seen Jàppale leen ma daal, maa leen di woo yéen ñëpp, ku si ñëw rek baax na.
Youssou Ndour mii di way. Birane Ndour mii di way.
Man doomu Medina laa te ay doomu Medina ngeen jàppale leen ma.
dëgg yàlla. Jaw Ketchup Medina na ko jàppale.
Waaw, jaw
Xale yi ñu jàppale Ñëpp rek.
Maa ngi woo ñëpp daal.
Comme da ngay soog a door aussi, man faw ma ñaax la parce que sama moroomu jigéen nga, amal fulla, amal fayda ci li ngay def te nga suivre sa objectif. Bul dévier. Bu la fëkk yóbbu, comprendre nga? Xale bu ndaw la, non, xale bu ndaw la.
Waaye kii wax ni Kii di waykat ñaan ko amal fulla, amal fayda.
Waaw, mais xale la, jigéen la.
Waaye dafa ànd ak li ngay wax.
Xam nga parfois dañ lay woo ne la kaay ma soutenir la.
Bàyyi kii mu way Bàyyi kii day way wayal.
Fekk, am na leneen lu ñu bëgg.
Booy way di am fulla da ngay fas ak reetaanal del way di ree.
Man sa sœur maay wax ak yow. Man sa sœur maay wax ak yow di la Amal fulla, amal fayda ci li ngay def.
Neexal deret bàyyi ki ngay conseil xam nga waay fii Yaa Seyda.
Continuer sa liggéey, gëmm xale yi seen Petit Gallé yi, man loolu laa leen nawee muy Tata Ngoné seen yaay.
Ay kii yàq
Waaw.
Da leen a teg si yoon.
aar bi.
Te damaa bëgg yow mi nga xam ne nekkoo seen Petit Gallé.
Kii Kii nga yàq aar bi.
Focus ci ñoom.
Oh, aar nga naan ko ay yarul, xoolal fi ngay teg aar.
Amal fayda, bul déglu de. Amal fulla, amal fayda ci li ngay def.
Aar. Yow xale bi di def aar nga naan ko ay yarul,
Yàlla dina mottali li ci
Incha
xoolal fi ngay teg sa tànk, ay aar la kii. En tout cas sant nañ la, gërëm nañ la, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Maa lay delloo gërëm, di la sant, waa di nuyu sama yaay yi, di nuyu
Kii teg ay onglam, teg ay kii teg ongle, teg xeef.
Samay dëkkandoo, samay waa koñ ñëpp maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Kii bënn fii, teg ongle, teg xeef. Moom ngay conseillé nii. Bul ko déglu de.
Parce que ñu may jàppale.
Ak ma laa gëm. Xam nga lu tax ma gëm la?
Samay waa koñ ñëpp.
Lim lay conseillé yëpp yaa ngi koy déglu, mais mat nga mat gu tegee say ongle, teg say xef, bënn sa fii, diw say tuñ bam nii, yàlla na sa jàmm yàgg.
C'est l'apparence.
Waa lan.
Bëgg naa musique woo yaa.
Ah, léegi Abba nag.
Waxal sa mot de la fin.
Léegi nag tey Tey dama bëgg may la lu doy waar.
noppi naa, du ma waxaat. Yow lañu aja.
Waay.
Man dem.
Ñu wàllu ginnaaw ko way leen ma Abba waay mi.
Aïda Samb.
Abba, su ma lay way duma la way ci ñaalu gi naa ko daan jël.
Ak tuut.
Abba mi waay.
Am na
Am nga ngor loole, waaw. Am nga ngëm-ngëm.
Eh waay.
Am nga lislaam, xam nga ni Yàlla buur bi salaamun jaamu yéeme. Yow Abba, Abba, lu laal mu neex, lu wax mu neex, lu tii mu neex, Yàlla ko def ci yow Abba ay.
Tarkal du waxu xale.
Dëgg la.
Aba, loo laal mu neex, loo teg sa loxo mu neex.
Sam papa mi ngi lay seetaan à tout moment.
Foo jaar foo dama doon expliquer, foo jaar mu neex. Ay ci en tout cas ñu ngi lay kontaane bu baax, bëgg nañ ci yow Astou Diarra, di la souhaiter une très bonne continuation.
Taxaw tuuti rek parce que ndeysaan maa ngi koy wax depuis sànq, ki nga xamante ni mooy Mbëggee bu seen Petit Gallé génne na vidéo bu doy waar.
Mbëggee.
Yaa ngi gaañ la tudd, génn na depuis démb. Dem leen ngeen seetaan ko, ngeen xam ni que Mbëggee bi ngeen doon gis ci live bi fii ci seen Petit Gallé muy toj. Dem leen ngeen seetaan yaa ngi Mu ngi koy bomb.
Moom mu ngi yegg si léegi. Mu ngi yegg si léegi.
Day yegg si léegi.
Mbëggee mu ngi yegg si léegi.
Day def li ma
Mu ngi ñëw léegi ci plateau bi. Donc nañu dem xooli clip bu bees sàq la.